Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum patriotes yi, dafa am analyse bu pointu bu ma leen bëgg a defal. Bon, xam naa ne résultat bi laa doon xaar tey bu président Ousmane Sonko bi, parce que dama doon bañ a def diversion, mais dafa am benn dossier boo xamante ni yéen patriotes yi la concerné, président Ousmane Sonko ak man mii nday mbili ji, parce que damaa waxoon benn wax, ngeen may ma une semaine à 10 jours du ngeen ma gis ci réseaux sociaux yi. Après du ngeen ma gis ma def vidéo, du ngeen ma gis ma def dara, parce que dafa am lu ma bëgg a lijjanti. Te su ma paree, yéen patriotes yi di ngeen taxaw ni aha, parce que man Mouvement national des cadres laa bokk bu Pastef, te naa leen woon sama place, mat naa ko te naa bay sama waar, et vous allez voir, incha Allah. Tey dafa am benn analyse bu pointu ma leen bëgg a defal. Bu ngeen ma gisul ci réseaux sociaux yi une semaine à 10 jours, bu leen am arrière pensée, parce que dëkk bi dafa doy waar. Ku jékki-jékki ne benn côté rare rek, voilà, mooy loolu. Pastef dama ko jël def ko sama yëf, pour man maa ko moom. Bàyyi Pastef mooy man banaa sama bopp, mënul nekk. Analyse bu pointu laa leen bëgg a defal léegi ci tey. Xam nga candidat yi bu ñuy déposer seen candidature, dañuy xool problème ak justice ak lépp ba pare, door xool parrainage, xool dinañ bokk am duñ bokk. Président Ousmane Sonko, Yàlla daf kaa yóbbu ba fin ba justice taxaw ni kii balaa moo déposé sax, justice joxe lépp ni kii dafa set wicc, teg leen ko, dugal leen ko ci liste yi te candidat la. Justice moom bu kaaw Ousmane Sonko rek moo leer nañ ngañ nga xamante ni jaratul ñuy laaj justice, ndax justice àtte na pare, nee na kii mën na ne candidat, te loolu Conseil constitutionnel moo ko waroon vérifier ji. Macky Sall jeune jeune ba ñu léegi set ni Sonko candidat 100% la. Léegi nag parrainage a des, te parrainage député lay jël. Ça veut dire Sonko mooy candidat bi gën a wóor ci candidat yépp. Jot na, joxe na quittance am, casier judiciaire zéro, parrainage des élus kenn mënu ko ne candidat bi isnillah. Boobu merci beaucoup Macky Sall ba ñu ko setalee avant muy dem di déposer. Voilà, boobu Conseil constitutionnel xam naa dossier Sonko day ñëw mu teg ko ci kon yow candidat nga, xaaral ñu xool ñeneen ñi. Te président Ousmane Sonko, man maa koy waxaat waa Pastef, bu leen ko bàyyi moom rek mu dem, wutal leen ko yeneen ñaar yu koy accompagner. Man maa la wax li, yeneen ñaar yu koy accompagner. Te Macky Sall c'est un joueur, dafa mën a jouer. Jàllax Ousmane Sonko, ñëpp ni votel leen ko ba pare, mu boole koog yeneen candidat, ñëpp sëqatoo ko, mu lëbëj carte ba yóbbu ko deuxième tour, ñëpp farfee ñu ni ndeysaan bokk, bàyyi na ko mu bokk, affaire yi leer na, mais deuxième tour la, mais perte na. Du dara ci Macky Sall. Bu leen bàyyi Sonko mukk moom rek mu dem. Parrainage des élus am nañu ñaar, xool leen keneen ko am benn popularité bi sax ngeen bu ko Pastef mënoon jox yeneen député yi sax, kooku bokk dugg dem jël yenn parti ci électorat bi Sonko jël, parce que ñii jeu boobu la ñu bëgg a jouer ak ñun te du jàll. Kooku benn la. Nan def seen recours ak yooyu yëpp, ça n'a rien à voir. Cour suprême bu leen neexee jël dossier bi teg ko ne justice at na ba pare, loolu la ñuy yóbbu Conseil constitutionnel, dina xam ni jox nañ ko ñaari yoon dëgg, kon la ñu dugal fee moog zéro yam. Maître Moussa Diop boobu ñuy naan dañ kaa téye ci ay affaire révélation la def, ma waxaat leen ngeen dégg ko yéen patriotes yi. Maître Moussa Diop boobu moo fi taxawoon ba Macky Sall pettee Touba, mu ni Ila Touba bi dañ ko war a dëjji def ko Ila Fouta, parce que Fouta mooy gagné. Waaw, Fouta suñuy ndaanaan lanu, danoo baax, ñu ay patriote nga fa, ñu bëgg dëkk bi. Mais moom laa wax quoi ci waxam, sa façon de parler, perte nga fee rek, donc dëjji lépp yóbbu fële. Ça veut dire c'est quelqu'un qui est très dangereux ci population bi, c'est un aigri. Perte nga fii rek, kon ñooñu ñëpp ils n'ont qu'à aller se faire voir. Moom moo ko fi waxoon. Macky Sall nag pesé na bu ne, kooku ñëw na yaakaar day jël bës bi, ñu ni ko fii Sonko fi ne. Karim Wade day ñëw ak ñëwul, Sénégalais yi ni ko Sonko fi ne. Ñëw na indil ñu beneen diversion, Barthélémy Dias. Bu Barthélémy Dias bi nag laa leen di taxawal, defal leen ñaari analyse, ñaari option la Macky Sall am, ñaari option rek. Soit numéro 1, Macky Sall day naan Barthélémy Dias defal na ma sale boulot bu ne. Sonko jour bi ma koy condamné, Macky Barthélémy Dias nekk na kamikaze, génn def conférence de presse pour indi diversion, won ni Sénégal yëpp dafa trahir Sonko ba mu leer naññ. Macky Sall bu ko bëggee récompenser, mën na ni damay jox Sonko dëgg fii, léegi indi dossier Barthélémy Dias bi, ni Barthélémy Dias am nga dëgg, ñu vidé boobu carrément mu set wecc, nga xam ne Barthélémy Dias set na, kenn dootul wax ci loolu. Loolu benn hypothèse la. Deuxième hypothèse, Macky Sall mën na ni comme séparé naa opposition bi, ñu bëri séparé naa leen. Moussa Diop a ngi nee tëj nañ ko, gars yi lijjantiwuñu ko sax. Moom ça veut dire boobu cóol na. Comme Sonko mënuma dara ci moom population bi, Sonko téewul population, mais population bi ko téye. Kon kooku xaaral ma wàññi ñeneen ñi. Te mairie Dakar Macky Sall ba kanam la ci teg. Beneen deuxième hypothèse bi laa leen di wax. Mën nañu ni comme séparé naa leen, ñaawal ci Barthélémy Dias ci jeu bi ba kenn lijjanteetu ko sax ndax mi ngi dund. Xaaral nag ma indi dossier am, condamné ko, nangu ji mairie Dakar, te kenn du ŋaan, kenn du yëngu, parce que ñëpp a ko jox ginnaaw. Ñëpp xam na ni c'est un traître. Il va être seul et il pourra pas se battre. Moom rek ay nekk te dootul mën a xeex ndax dafa trahir ba ñëpp xam ne dafa trahir. Kon kii xaaral ma isolé ko, nangu mairie Dakar bi jël ko. Boobu deuxième hypothèse la boo xamante ne Macky Sall sañ na ko. Lu ngeen ni sañu ko rek, sañ na ko. Xam na ne bu doon jël mairie Dakar naan condamnation Barthélémy Dias c'est confirmé, day nangu ji mairie Dakar, député bi mu nangu ko, amaat beneen député foofu jël mairie Dakar. Bu ko jëlee Barthélémy Dias mënu ci dara. Ku muy xeexal, ban groupe ay ànd ak moom, ñen ñooy ànd ak moom? Muy natt nag foofu électorat wu doole Barthélémy Dias, am na doole wala amul doole diggante Dakar ak Dakar, kan moo ko téye? Yooyu yëpp Macky Sall mën na ko natt. Moo tax bu Barthélémy Dias ñu programmé ko. Deux hypothèses yooyu am ci kaw Barthélémy Dias. Moo tax préparé wu leen, ngeen armé wu bu baax, bu ci seen yoon nekk. Voilà. Léegi nag ñun nañu concentré wu ci li ñu intéressé. Léegi Djibril Bey bu Benno Bokk Yaakaar boobu di wër plateau yi, temps yi nga xamante ni benn jour sax mën na ci wër ñetti plateau. Moom mooy guerrier bi. Xam naa ne day naan bu gars yi faloo léegi ministre la ma gars yi di def, xaaral may def comme li ministre de la jeunesse, faux ministre de la jeunesse ba daan def, xaw ma lan, damay fàtte sax tur bi, kooku jarul xam turam sax jarta xam. Xam moo doon wër plateau yi nekk guerrier bi, ñu def ko ministre de la jeunesse. Djibril Bey moom it xam naa ne mën na fen bay bëgg a naan Sonko du fi nekk candidat, mel ne benn guerrier, benn gànd loo wax mu indi fenam yu tëdd, Sonko taal dëkk bi. Démb sama vidéo démb bi rappelé naa ko yi fi Macky Sall def yëpp ci taal dëkk. Dégg nga yooyu na koy jiital ba pare soo ko indi bu Sonko. Nit da ngay nekk nit honnête, il faut pas être un hypocrite naafeq. Sonko oote na, waaw man d'accord naa, je suis de Pastef, woote na, génn leen. Macky Sall bu bëggee xeex ñu xeex ak moom, Sonko ko wax, je dis pas non, mais Macky Sall wax na fi lu fi pire, lu pire que ça. Loolu ngay njëkk a jiital. Magistrat bu ma bëgg a sànq man ci lu dul dëgg, ci lu neex benn nit, man bu ma neexee wooye la crétin, parce que yëfi crétin nga def, indi woo yoon. Ku deful yoon ñu yàq la musiba. Ñu naan du ma wax ay kàddu yu ñaaw, des fois ma wax kàddu yu ñaaw. Xam nga ñan laa koy wax? Reykatu nit ak ñi nga xamante ni toog danoo war a rey nit, danoo war a rey nit. Mosoo leen dégg man la danoo war a rey kenn ku bokk Bennoo Yaakaar, dañu war a torturer kenn ku bon bokk Benn Yaakaar, bokk Bennoo Bokk Bàkkaar sax. Mais ku fi toog di wax ay waxi rey, man damay naan fu bon laay jaar ak yow, parce que le mu rey la nit warta def doomu aadama, mu torturer nit du torturer doomu aadama. Mais ku sàcc sunu alal kooku rey nga nit, parce que rey nga ay nit. Détournement deniers publics rey nit la, jël fital tiré nit rey nga nit. Lu nu lay yàq waroo toog naan da ngeen di saaga ak du ngeen saaga, lu raw saaga sax war nañ la ko def. Ak Gawsu, am na ku naan Gawsu toogoon na benn émission ak Maître Tall. Gawsu waa Pastef rab jàpp leen tur boobu baax, c'est un grand intérêt. Kooku da ngay toog déglu émission bi, toog di ko déglu nii, nga xamante ni intérêt dëgg a nekk nii. Pastef bi mu doon naan cadre fa toog ñi wër Sonko jàppal bàyyal, am na poste boo xamante ni buñ ko ko joxoon mu jege Sonko jàppal bàyyal, kon du ŋaang, du ibbi gémminam. Peut-être amul poste boobu moo tax mu yor làmminam di ratatati. Ñoo la gën a nekk patriote, bokkuñu ci bureau exécutif bi, mais tey la ñu gën a mën a reyante. Am na ñu ne ci bureau bi sax doo leen dégg, xamoo sax fuñ ne, ñu ngi ni teg. Mais ñun intérêt taxuñu jóg, bëgg suñu dëkk ak liggéeyal suñu dëkk ñu tax a jóg. Mais intérêt bu bon nga naan waxoon naa lii, wax ko sax Sonko ratatat, nga jóge fa, après da nga fa bëgg a delluwaat, du baax, doo dugg. Pastef yabu ñu sax ak bureau exécutif bi ba lay indiwaat, yow doo dugg. Intérêt bu bon nga, tu n'es pas honnête. Adama Fall moom ñëpp a xam ci mën jouer théâtre am ak mën fenam, ñëpp a ci xam. Wàccee na fi photo Macky Sall di jooy, woy bàyyi naa Alliance pour la République, ratatatatat, ñu tourné gisaat ko fa mu toog nee na mooy défendre. Kooku ban couleur ngeen koy jox? C'est des journalistes nag, des fois yéen ñuy tooñ quoi, ay faux nit yu tekkiwul dara ngeen di invité ci plateau yi, ñuy wër plateau yi, fen bu ñu fen fii, fen fee, fen fee. Te Madiambal Diagne ak Yérim Seck ñi ngi toogaat di leen xaar de, ñi ngi xaaraat ban fen ngeen ñi créer. Ñun sénégalais yi ba léegi dañuy toog rek, yéen danoo yaa xam te sax xool ban fen ngeen ñi créer laatee. Dem leen ci télé Walfadjri wala ngeen dem seen TV jàkkaarloog les vrais journalistes, ngeen wax ñu tontu leen, poser leen question, xool ndax di ngeen tontu.
Mais toog seen benn télé privé bu ngeen complot wax seeni deal, def lu nekk, yaakaar sénégalais yi. Salafis jàllul, indi ngeen fond jàllul, acca créé waat leen, dara du jàll. Des menteurs. Wasalaam gars yi, ba fan incha Allah.